Preuve yu leer yu ko war a mën a wax ni day fajal boppam.
D'accord. Imam, yaa ma waxoon plus de 150 appels yoo xamante ne Non, mais dama dégg rumeuru
Non, yooyu moom. Ouais.
ay jéego yoo xamante ne dafay jëm ci peut-être daje wala jubboowu Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko. Est-ce que c'est avéré?
Ah non, man de mënuma ko dëggal. Franchement, mënuma ko dëggal.
Parce que wax nañ waaw, wax nañ ba tudd ci Mame Matar Gueye Jamra.
Même bu amoon sax, Mani dama la bëgg a yee. Toujours wax naa ko fi, budul benn du ñaar, c'est viral, wax naa ko ci yeneen plateau yi. Gis nga, boo rombee benn jal, jaloo ko fa bañ koy jal, fekke woo ko. Bul wàq jal ba. Boo ko wàqee, sa loxo mën na dëppook ay jonkan, muy jonkani muus, te balaa nga koy raxas ba mu set, xet gi dana des ci say loxo. Xam nga looy tal jamono jooju? Nu may raxase sama loxo yi ba mu set.
C'est-à-dire?
Mame Matar kilifa la. Day dox ci yooyu, mais na nekk sapeur pompier bu actif. Xam nga fi may wax, dégg nga ko wala déet?
Non, déggaguma la de.
Xam nga fi may waxe mooy fan? Ba ñuy toog ci plateau yi di xataraayu ne ñoo yor game bi, ñoo yor buzz bi, di verser n'importe quoi ci kaw Ousmane Sonko, di ko traiter n'importe quoi. Waaw, booba fan la kii nekkoon, nu ñu koy tuddee ti Mame Matar? Nekkul woon biir Sénégal. Est-ce que rafetul woon jamono yooyu, Vito? Yaa ngi may bàyyi xel.
Maa ngi lay bàyyi xel bu baax.
Est-ce que rafetul woon jamono yooyu?
Maa ngi ci yow.
Moom mu àddu ne comme que bu ñu demee ba mu xaw a dëgër, damay jóg di wax, kon du ma xaarati ba mu dëgër, damay wax avant muy dëgër, defaraat leen, woddu leen seen kàddu yi. Et pourtant jamono jooju yépp, bu fekkee ni sa xaqullaahi taala ngay wax, moom xaqullaahi taala lay dem a def yenn yi, bu dee moo koy def wala moo ko wax, mais waroon na seet ni avant loolu ki ñuy saaga ak di ko traité n'importe quoi ci plateau yi, di ko traité ay mimeek yeneen ak yeneen ak yeneen, mais kilifa jaambur la. Te ki ko koy traité, teraanga la séq ak moom, teraanga la ko defal. Vito, Ousmane Sonko laa lay wax de, Ousmane Sonko, non, dama fekkee.
Loo fekkee? May ñu ci loo fekkee.
Vito, dama fekkee teraanga joo xamante ni sur le plat la, ñiy coow di saaga ak yooyu, wallahi fekku leen fa. Mani man laa wax. Abbas Fall, Moussa Taye. Moussa Taye woy, moom moo nekk directeur de kii. Barthélémy Toye Dias, ñun ñeenti ñii ñoo nekk ci biir kër, muy kër Bart. Mais teraanga jëfu Ousmane Sonko def ci loo xamante ni tey ka Bart àndaloon da ko doon xañ, bëgg ko jox benn jigéen. Ousmane Sonko fokkat ci loolu, ñëw yëkkati ne ko yow la ñu wax, yow la ñu joxoñ. Teraanga jooju lan moo ko ëpp? Mu ngi mel ne tey jii teraanga ji mu yëkkati ak mat defal ko président Diomaye, président Diomaye toog ci fauteuil bi rek soppeeku. Est-ce que loolu sa xel mën na koo nangu? Est-ce que loolu fekku fi Mame Matar Gueye ba mu mën cee wax? Tey Mame Matar bu fekkoon ni bi coow li commencé di am ba ñuy wër di yekk Ousmane Sonko lu mel ne xeme, dem na jaar ci suuf ne leen même tey lu mu naqari naqari naqari, démbu neexoon na. Ba ñoom ñëpp ñu bàyyi ñëpp, bàyyi seen militants yi, bàyyi lépp, joxoñ la ne la yow la, yaay le futur maire de Dakar. Wax ko ci biir zahir, wax ko ci baatin, liggéey ko ci zahir, liggéey ko ci baatin. Mame Matar bu demoon jamono jooju wax leen ko, peut-être coow li du egg si fii. Waxoo loolu, doxoo ko, nga jekki-jekki bon xëy lii xew-xew te jógewul ci président Ousmane Sonko. Pourquoi ñu bëgg a jóg rek di vocaliser wu ci ne dañu bëgg a jibali président Ousmane Sonko ak diw? Pourtant dañoo desee xam président Diomaye rek. Bu ñu xamoon président Diomaye, dañ naan dañuy jibale Bart ak Diomaye. Balaa ñu naan dañuy jibale Ousmane ak Diomaye ak Bart. Ousmane xuloowul de. Ousmane xuloowul. Wax ma fan nga taxaw ci plateau wala ci meeting wala lenn nga dégg Ousmane di yëkkati ay kàddu wala boog moo xam jàkkaarloo la, moo xam te loolu am na fi, moo xam émission Pape Ngagne bi la, nu ñu koy tuddeeti, Damay fàtte nu face to face, face to faram fàcce.
Faram fàcce, faram fàcce, faram fàcce.
Moo xam yeneen yu mënti doon, moo xam ndaw sële nekk ca route de Ngor la, xaw ma route de Ouakam, 7TV. Plateau yooyu yëpp wër nañ ko ba ci Seneweb. Mais dellu si leen, dem leen YouTube ngeen xool di chargé Ousmane Sonko.
Mais jubóole Barth ak Diomaye moom, Barth ak Diomaye lan moo xew seen diggante?
Waa, xam nga Barth ak Diomaye, gis nga problème bi am du problème personnel. Problème mu état la ak gestion bi nga yore. Mbiru état la, du mbiru nit. Bu ma nee du mbiru nit, bu ñu jël fixation def ko ci président Ousmane Sonko ak Barth, non non non, loolu lay bañ mu ñëw. Li koy indi mooy da nga koy wax ñi kontaan, ñee di saaga. Mais booy wax dëgg te dëgg dong tax, du problème personnel. Bu doon problème personnel la, kon du nekk maire de Dakar. Te xam naa ci dara nag. Wallahi weeru koor laa nekk, ci koor laa nekk, xam naa ci dara lu wér. Wax naa ko bu dul benn du ñaar, répétition la rek, du leneen. Waaye am na foo xamante ni bu fa Ousmane najoon affaire yi du sotti de. Ah, su boobaa fu muy nekk maire? Yow Khalifa ngi naj fee à côté, Ousmane a ngi naj fii à côté, fooy nekk maire? Te ku nekk ci yéen ñi toog nii, bu ngeen da ngeen ñuy poser question yi, dañ koy wax, bu ñu génnee ñu saaga ñu, waaye yéen gën a xam li xew. Xam ngeen jamono jooju kan moo doon candidat wu Khalifa. Et l'histoire danañu joxaat dëgg ci lu yàggul. Waaw, mairie de Dakar bi, l'histoire danañu joxaat dëgg, parce que ñu ngi toog di xaar cour de lan nu ñu koy tuddee ci li Barth déposé woon.
Cour constitutionnel.
Conseil constitutionnel.
Conseil constitutionnel plutôt.
Ñu ngi leen di xaar pour ban verdict la ñuy génne. Xam nga looloo tax maire de Dakar waxuñu ci dara. Nit ñi ñu ngi naan waaw, kii def na ñetti weer, ñetti weer lañ ko mayoon ak nangam nangam. Mais du si gis nga état bi, état bu mat la, état bu xam fu mu jëm la, bëggul tooñ àq wala yelleefu doomu aadama. Comme que cour conseil constitutionnel moo ci des pour xool ba xam kii war na mën a dellu ñu joxaat ko àq ak yelleefam wala déet, wala boog dañuy appliquer li loi réew mi wax, ñoom ñoo ca des. Te ñoom paaka la, ñun bëgguñu leen a jiitu ci seen mbar. Nii la mbir mi demee. Mais gis nga des na tuuti léegi ay yat jóg de.
Yatu fan?
Biir mairie de Dakar. Nañ dem nga xool, xippi say bët.
Yat menn mi.
Yat laa la wax, léegi mu jóg, parce que xëccoo moo fay am. Xëcc fi mu ne nii, c'est fini, xëccoo moo fay am. Gis nga, pour wax la ne la politique.
Ah, xëccoo
Moo tax yàgg naa wax Barth ne ko xoolal sa kanam te ngay gestu sa rétroviseur. Am na ñu la jege ñoo xamante ni wallahi da ngay yaakaar ni dañ laa bëgg wala dañ la bëgg yóbbu fu kowe. Gis nga tey jii sa fauteuil bii rek la ñuy xool.
Ah, xëccoo kuy remplacer Barth moo fa nar a am.
Ah, ça commence. Bu
Ah, mais élection yi ñëw na, xanaa benn at yomb naa muñ moom.
Déedéet, benn at. Loi bi waxul loolu. Ki nekk intérim dafa am limite. Néew ñu ko da ngay toog 2 at. Dama ni la 3 mois lañ ko mayoon suba juumul. Léegi 3 mois yooyu yaakaar naa war na mat. Léegi xaj na lee peut-être dañuy tardivement dañuy xaar conseil constitutionnel.
Ah, Peut-être ñu teg fa délégation spéciale aussi.
Mais délégation spéciale dafa am lu muy làmboo nag.
D'accord.
Gestion bi foog ñu xool ko, bu ñu ko xoolee audité ko, ñu xam ni lii ñu audité am na ay manquement. Su boobaa nag la ñuy indi délégation spéciale. Quelqu'un koo xamante ni dafa neutre, mu gérer le temps que 2 at yi di mat. Mais am na luy romanaat ci suuf, danañ ci ñëw, bëgguma ci egg léegi, mais da Non, nañ dem rek.
Waaye waaw, ay waaw, mosal ñu. Mosal ñu si rek, tàmbal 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 nga ma ay exclusivité.
am na luy dox ci suuf loo xamante ni laysal xabar kalaayaan la woon ca ba Barth di jóg naan bu leen ñu càttu ci mairie de Dakar, ña nekk ca gannaawam ay argent ak yooyu di ko tàccu. Réalité yooyu nekkatul biir maire de Dakar.
Eh, baa du ku ne jël na yoonu boppam.
Eh moo waay, gis nga, te gis nga am na ci ñoo xamante ni depuis Soham Wardini la ah.
Ah, kon moom ak Barth peut-être.
Ma ni depuis Soham Wardini bi Soham toogee ci fauteuil bi, gis nga am na ñoo xamante ni seen bët yëpp ci tànki gor Soham Wardini la nekkoon.
Pas possible.
Man am na yu ma ci xam yu ma dul wax, du ma tudd tur.
Jaru ko.
Tey nag looloo fa xew fi mu ne te Barth xippi na léegi ay bëtam, xam na li xew, lañ ko doon wax yépp xippi na ci bëtam.
D'accord, kon
Xam na ñi ko amaloon njariñ ak ñi nga xamante ni dañu suñu xëyee suba ba ngoon, allahuma ju ñuy def ak lu ñuy def mooy nu may fexe ba wuutu kii, wala ca jamono yooyu sax, wala nu may fexe ba kii jox ma xolam ak xëtëram, jox ma sax nu ñu koy tuddeeti Loolu ñuy joxe argent yi di ko def signature am.
Signature am, cachet am.
Cachet. Mais tey mooy feeñ, mooy feeñ Vito. Léegi ngeen am lu ngeen xibaar ci mairie de Dakar, Yàlla may yónni te yàggul. Su boobaa da nga ma wane ma imam waxoon nga ko.
Ah, imam moom yàgg nañu wax.
Ah.
Te li ma ci neex nag.
Faaleetuñu ñaari clan fa am de.
Li ma ci neex Et
Clan Barth ak clan Khalifa. Nga jàpp lool nag. Clan Barth ak clan Khalifa moo fa am.
Looy wax di? Ah, Kon Khalifa xelam mu ngi ci mairie de Dakar ba léegi.
Ku la ko wax ak ku la ko waxul. Non, du moom personnellement.
Non, je sais.
Nitam. Mais nitam a fa toog di. Nitam moo toog, moo jël intérim bi. Te dans les normes, su ma juumul, bu ñu xoolaatee papier yi, bu fekkee ni conseil constitutionnel boobu confirmé na bu Barth bi, kenn koy wuutu, te kooku bras droit Khalifa la.
D'accord.
Léegi tey bu fekkee ni délégation spéciale bi ngay wax amul, bras droit Khalifa boobu.
Mooy gérer mairie de Dakar.
Déglu ma ma ñëw. Waxuma mooy gérer de, moom conseiller la. Ña fa ëpp ci ñi nekkoon conseiller Barth, ay njabootu Khalifa lañ. Su ma la mënee wax pour nga comprendre ak ñiy seetaan mën a comprendre. Su fekkoon ni Khalifa, nu ñu koy tuddee te Barth dafa am ca mairie de Dakar 60 conseils. Tey ma waxal la ne la 40 conseillers yëpp ay njabootu Khalifa Sall lañ. Xam nga yaa ngi dégg ñu naan la Barth mu ngi massifié wu, mu ngi massifié pour préparer Sénégal bi ñu bokk.
Massifié wu. élection
Lu ko waral?
Ah, kon daal.
Waaw, fu ñu jëm du taxawu Sénégal la woon. Taxawu Sénégal, taxawu Dakar.
Mais imam
Léegi lu tax ñu jël wenn yoon pour wuti Sénégal bi ñu bokk?
Kon yow daal su ma la déggee nii, entre Barth ak Khalifa moom, fu mu toll nii moom.
Ah, waxuma ni jiboo di ko nañ wala leneen de.
Nekkatul baay ak doom.
Waaye yaa Biir nu mu tuddati fële. Mairie de Dakar.
Mairie de Dakar.
Ndeysaan, damay tase ak benn xaritam, ndeysaan, ñuy waxtaan, mais mu gëndal saaga ne lii yëpp waxoon nga ko.
Li ma ci métti mooy suba da ngay gis yeneen chroniqueurs yi dañuy jël naan mairie de Dakar nangam di titre di titre Te fekk na man imam exclusivité yi imam man la koy jox.
Oui, mais looloo fa nekk. Demeetuñu noonu. Loolu maa la ko wax.
Waaw, mais yàlla baax na, yàlla baax na, imam.
Demeetuñu noonu. Barth nag wut na yoonam, yàlla na ko yàlla jàppale, mu ngi ci la muy nekk, mais xam na ni am na lu ko métti.
Bu démb doon tey li mu def nii Ousmane.
Ah non, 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 du egg fii.
Loolu am nga ci yaqin yow.
Loolu laa ilaaha illallaah, ku toog sa ruq rek def autocritique, da nga xam ni visage bii ngay gis nii, bu démb doon tey, fii du fa egsi.
Ah, kon Kon yiñ nekkee naan mos dem ak ay yooyu di.
Waaye non, loolu affaire partisan la rek. Mos dem, loolu moom slogan la boo xamante ne bo mos dem ak mos ñàkk mos, mos dem moom ñàkk a mos a ko gën a dangereux, waaye mosee ba dem. Danay seet loolu yàgg nañ ko wax Vito. Mos dem. Mais Vito, élection yi avant Ousmane Sonko di def démonstration de force, di leen won ni Man waxuma affaire bi man, mosuta wane ni affaire bi man la.
Affaire bi man la.
Xam nga lu mu leen doon woon? Man, que ça soit ñu fal ma benn mandat wala ñu fal ma ñaari mandat laa yemale. Li ma yitteel mooy waat naa ci yàlla ni man Ousmane Sonko, su ma duggee sama bureau jàkkaarloo 14 personnes yee ci bâche boobu ñu defal leen photo. Man su ma génnee wala su ma toogee sama bureau lekk sax wala ma naan café, café ga du ma saf suukar, du ma saf nu ñu koy tuddee ti dose, lekk ga de même. Kooku da ngaa defe ni nekk ni ci yii ñu nekk. Non, ñoom ñooy xalaat yi ñuy xalaat rek, mais Ousmane fa muy fa la tax mu jël photo yooyu def ko comme ça 313 digital bi. Saa yu xëyee ubbi bureau lii lay njëkk.